Kon ay bëy boo géntee ñu topp la ci gént, loolu bokkut ci li nga xamante ne lu gën la ci doomu aadama bi. Boo ko géntee, jógal ci sa bopp te xam ne yaa ngi dëgmal ay buntu gàllankoor, wala say mbir bu doxoon ni dana dem ba mu yàgg yàqu-yàqu dana ca dugg. Loolu kon gént xaj noonu la demee, soit xaj bi di la dàq wala gént ay bëy topp la, mandarga boobu la taxawee. Kasaalika bukki bu la topp wala lu mel ne golo topp la, loolu it ci màndargam gàllankoor la, ci màndargam gàllankoor la bokk. Beneen bi ci des mooy gént ay muus topp la, wala nga gént di xeex ak muus, wala muus xusi la, wala muus màtt la. Loolu boo ko géntee rek, bàyyi xel na yaa ngi ci buntu jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag mooy soit kii mbir moo xamante ne nit koo xam ne ay mbiram doon na dox taxaw, wala ku nekkoon ci sëy, sëy ba neex ba mu yàgg gàllankoor dugg ca, loolu xeetu gàllankoor la. Kon muus boo géntee mu xusi la, wala mu màtt la, wala muy xeex ak yow, loolu doonu lu gën ci yow. Amaa nag boo géntee muus nag nga ray ko, loolu ndam looy am la ci sab noon. Boo géntee muus tamit nga tàggat ko mu topp la, loolu it noon buy am gàcce ci sa kanam lay doon, loolu nga bàyyi ko xel. An nasru mooy tan, gént ay tan, loolu ci alaamay gàllankoor yi la bokk, moom màndargam gàllankoor la, loolu tamit baaxut. Am na nag feneen fooy gént tan mu doon yiw, dégg nga, waaye nag gént ay tan yu bëree bëri topp la, wala ay tan di la dàq, wala ay tan wàcc ci sa kër, loolu, wala ngay xeex ak tan. Tan mooy picc mu rëy mu ñuul moomu nga xam ne lekk medd lay dundee, loolu doonul lu gën ci doomu aadama bi. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu ko defee, almasyu alal jiifati mooy di dox ci kaw médd, médd mu dee, moo xam ay xar la, moo xam ay nag la, wala ay yax, nga gént di dox ci médd wala gént di dox ci dereet, loolu ci màndargay gàllankoor yi la bokk. Moo gént di dox at ci fawqa najaasaati, ci kaw sobe, moo xam ay dem duus, ay kii la, ay tuur ndox la, xeet yu demee na ko noonu, wala mel ne ndox mu taa sobe nekk ca mu am xet nga di ko xam nga di ca dox, loolu bokkut ci li gën. Man ko gént rek bàyyi xel sa bopp ne loolu gënut. Gént nag def yaramu neen ci biir mbooloo, loolu it baaxut, loolu gàllankoor bu bona bona bon la. Gént def yaramu neen, yaramu neen mooy def taatu neen, solo dara ni dungu ci biir mbooloo di dox, loolu doonut doxunut la nga xam ne gën la. Rawatina nag bu dee ngay dox ci digg pénc yi, loolu dañuy wax ne loolu gàcceeg pénc la. Gàcceeg pénc nag mooy gàcce goo xamante ne danañ da lu ñuy wili pande la, ñëpp danañ ci amu yoon. Loolu ñu bàyyi ko xel. Kon gént di dox def yaramu neen ci digg pénc baaxul, gént di dox yaramu neen ci biir mbooloo baaxul. Waaye nag gént di sangu ci barab boo xamante ni tamit làquwut, maanaam barab boo xam ne doguwut, dogu mooy bi ñu ko waxee mooy barab boo xam ne dara waru ko, loolu yi doxanut lu gën. Amaa bu dee da ngaa gént nekk ci barab boo xam ne nag dafa dogu, nga fay sangu di bomb sa yaram ak moo xam njàmpe la lu mën a doon, loolu dañuy wax ne dana tekki tàggale ko gàllankoor, dina teggale ko nit kuy set ci ay bàkkaar. Kon nañ ko bàyyi xel. Bu dee alfustuqu isa takarrara ru'yatuhu, mooy lu mel ne xeetu gerte, moo xam ga kemb ga la, moo xam xottu ga la, loolu baaxul. Dañuy wax ne day taxaw sax baabul xiyaanati lay taxawee ci côté buntu wor la, loolu baaxul, nañ ko bàyyi xel. Boo géntee gis nag ka annaka tara baqaratan tatruduka fil manaami, nga gént gis aw nag, moo xam nag wa sawa un nagu góor la wala nagu jigéen la, mu lay dàq wala ngay xeex ak moom, loola gënul ci gént. Boo ko day def soit gàllankooru noona ngay taxaw sa kanam, wala seytaane ngi lay taxaw sa kanam. Seytaane nag mooy noon bi jiitu, ndax inna seytaana aduwwun lakum fattaxisuhu aduwwa, loolu sunu borom subhanahu wa taala moo ñu ko jàngal, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Bu ko defee nag ñu ñëw ci diyaaul axsiyati, mooy nga toog ci mbooloo bay ñibbi, ci biir gént gi nga sentir ne gisoo say dàll, wala sàcc nañ say dàll, wala say dàll réer na, ak wala sax da ngaa gént rek ñu sàcc say dàll, loolu màndargam gàllankoor la. Mook ngay dox ci barab boo xamante dafa am ay dég, nga gis ne fi ngay dox am nay dég te solooy daal, tànku neen nga def, mooy da ngaa fàndaañu, loolu ci màndargam gàllankoor la bokk. Ku ko gént rek bàyyi ko xel, mooy gént dox ci barab bu ami xaaxaam, wala barab bu ami dég, wala barab bu am sobe, wala da ngaa toog ci barab ñu sàcc say daal, loolu ci màndargam gàllankoor la bokk. Wala gént ñu sàcc sa yére, nga gis ne dañ ko lakk, loolu ci màndargam gàllankoor la bokk. Gént tamit tiim ndawal gu ñu saam, ndawal moom ñaar lay doon, imaam mu nekk maradun xatiir, feebar bu dansé, aw masaakila, wala ay jafe-jafe yoo xamante ni mi ngi taxaw sa kanam. Asaalabu mooy njàppaan, loolu di jàpp ginaar yi, mooy rab woowu nga xamante ne daanaka guddi rek lay génn. Ku ko gént moo golo ñooyam, moom baaxut, jafe-jafe la wala noon bu lay jege nag nga xamante ne yuridu ixtiyaala ka daf laa bëgg a wor, loolu taxaw na ci biir. Wala bu dee ngaa nekk ci relation wala ngay jëflante ak ay doomu aadama, boo moytul ay wor dana ci am. Al aqrabu lu mel ne jiit, jiit boo géntee mu lay topp wala mu lay fett wala nga gis ko ray ko, loolu xeetu gàllankoor la.
Wala mu nekk noon bu saay-saay bu la jege boo xamante ne mi ngi lay lalal ndëgg sërëx, nga bàyyi ko xel. Adamu ikmaalil wudui wa salaati, bu dee da ngay gént booy jàpp ci gént gi njàppali du yegg, loola gënut. Amma bu dee njàppali yegg na nag, loolu xisnun wa magfiratun wa nuurun, leer la akuk njéggal. Waaye gént njàpp, njàpp li àggut, loolu gënut. Gént di nodd, nodd gi àggut, loolu gënut. Ñaare boo gisee ñi koy def yëpp, seen yaakaar day faral di tas ci mbir, wala lu ñuy sóobu ci mbir di ca dem, di ca dem ba ci biir ba am ca yaakaar rek, boo moytul mbir ma day naax saay, du mujj fenn. Dégg nga, mi ngi mel ne tamit suquutu shaar yi, karaw guy wadd, loolu nekkul li nga xamante ne lu gën la. Nga toog ba mu yàgg sa karaw di xusu di wadd, loolu bokk ci yi nga xamante ne yu gën la. Amaa bu dee da ngaa nag ñu lay létt wala ñu yokk sa karaw, loolu ci gént yi nga xamante ne gént yu baax yi la bokk. Kon gént lu am am solo la ci dundu doomu aadama. Yii yëpp nag boo ko géntee, na nga jàpp ne kan soit nga nekk koo xamante ne njabar a ngi ci yow, wala am nga gàllankooru jafe-jafe yaram boo xam ne cat mën na koo waral, wala ay def-def, wala wàllu mbiru seytaane. Léegi nag la cay saafara mooy nga dellu ci téere bi Yàlla bi: wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa sifaun wa rahmatun lil muminina wala yazidu zalimina illa xasaara. Téere bi Yàlla bi lépp a ngi ci, saafara la. Boo ca demee te xam na nga cay demee, wala nga xam ka la cay demal, xam nam cay demee, mën nga caa jaare ngir saafara gàllankoor yi, sa yaram set wecc ci wàllu cat ak làmmiñ. Cat ak làmmiñ nag la ca gën a gaaw, falaqi ak naasi bokk na ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne, soxna Aysa nee ne daana def muslaa yu bëree bëri, waaye bi falaqi ak naasi wàccee ca bañ ko njabaree, ci la bàyyi lépp jàpp ci falaqi ak naasi. Waaye nag daf caa teg ne maa taawaza mutaawizun bi mislihima, nit amul protection bu leen gën a foor ñoom ñaar, falaqi ak naasi. Boo ca tolloo it, bala nga gis yi te xëy na doo sangoo saafara wala yooyu, del bëri looy wax ñaan gii ma lay wax te yonent bi fonkoon ko lool. Di nga mucc ci cat, di nga mucc ci làmmiñ, di nga mucc ci ayu doomu aadama yi. Bu dee dafa am ñu lay gàllankoor, mooy auzu bi kalimatillahi attaammaati min sarri ma xalaq, del bëri loo koy wax. Beneen bi mooy auzu bi kalimatillahi attaamma min kulli shaytaanin wa haamma wa min kulli aynin laamma. Auzu bi kalimatillahi attaamma min kulli shaytaanin wa haamma wa min kulli aynin laamma. Ñaan gi boo ko dee def, Yàlla dina la musal ci seytaane, dina la musal ci bët, dina la musal ci làmmiñ, dina la musal ci lépp loo xam ne xeetu gàllankoor buy jóge ci doomu aadama la. Bu dee da ngaa ragal nit ay doomu aadama ñoo lay xeex di la yàqal, del bëri looy jàng aaya bi baada audu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmani rahim, wa radda allahu alladina kafaru bi gaysihim lam yanaalu xayra wa kafa allahu almuminina alqitaala wa kaana allahu qawiyan aziza. Nga di ko jàng 70. Aaya boobu boo ko saxoo jàng 70, Yàlla dana la musal say noon. Bu dee sax da nga am noon yu lay yàqal te xamoo ko, boo ko dee jàng, suñu borom dana leen weer wala dana la wan say noon ba nga xam ne ñii la.